Mooy kerkeraan bay jëme aljana fi.
Ndi li ci sëñ bi ñaan, ku ko bëggoon a ñaanit sa xel du ko daj ba ngay ko ñaan. Ba tey moo tax ku bëgg a ñaan, jëlal si nit rek te fonk ko.
وبكليمك موسى صالح حدر وبشعيب وإسماعيل يوما.
Sindiid, képp ku bëgg mucc na nga koy faral di jàng, boole ko sart yooyu ànd ak teggin.
Sëñ Modou Lo Ngaabu mu ne xasida yi suñ doon ay ndab, Sindiidi ndab ci nekk dan la ndawalal ba nga géejal te du jeexal.
Sindiidi it xasida bu am solo la, te ci njëlbéenug soobu sëriñ bi ci la ko taalif. Mu nekk xasida bu am solo, xam naa Oustaz Assane mën na ci dellusiwaat, boo xamante ni def ci dëxalante yu am solo ak ki nga xamante ni moom mooy boroomam, ñaan ci ñaan yu am solo, ñu ñaan sunu borom ñaan yooyu mu def ko ci réew mi, nangul ñu ko, daal di koy barkeel. Waaye entre 20 ans la ñu wax ak 30 ans ci la taalif bu rafet boobu. Waaye ngir wane rek ne ndaw ñi, ngir wane ne nit bu naree amal njëriñ réewam, ci ndawam rek ci nga koy xam.
Suy wax wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla rusuli lana yallaahu yallaahu, jublu ci ay nit de. Sëñ bi nashhadu lay wax, mooy ñeenti noon yi nga xamante ni ku leen daan daan nga mbër yu mag yi. Nashhadu mooy nafsu, sheytaan, hawa ak dunya. Yooyu képp ku leen daaneel, sa digganteeg sa borom day leer nañ. Moo tax jànkatu si ndiit digganteem ak boromam day leer. Te ku daan ñeenti mbër yooyu kat, sa digganteeg sa borom jéego boo def yegg, soo yeggul it jege. Moo tax xasida gu jara jàng la.
Lii rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek.
Wa yow Yàlla, Yàlla nga saxal jàmm ci noonu, ndax looy am jàmm, jàmm ko gën. Wa yow Yàlla, Yàlla nga saxal jàmm ci noonu, ndax looy am jàmm, jàmm ko gën.